Nan la ñuy waxee rond point?
Roundabout.
Ak nan lañ ko mën waxee?
Traffic circle.
Nan la ñuy waxee am na rond point bu nekk ci kanam?
There's a roundabout ahead.
Nan la ñuy waxee ci anglais sama pneu dafa crevé?
I have a flat tire.
Nan la ñuy waxee embouteillage?
Traffic jam.
Embouteillage bi moo ma teree jàll.
The traffic jam is keeping me from moving forward.
Nan la ñuy waxee code de la route?
Highway code.
Ak nan lañ ko mën waxee?
Traffic laws.
Nan la ñuy waxee xaral ma def demi tour?
I'm gonna make a U-turn.
Circulation bi dafa yeex.
The traffic is slow.
Nan la ñuy waxee takkal sa ceinture?
Fasten your seatbelt.
Damay arrière.
I'm gonna back up.